Invité. Voilà, merci beaucoup.
Engagement yi président jël, noo ko gis?
Engagement, en tout cas, man li may wax mooy le président de la République déjà am na grandeur. En tout cas, le régime actuel am nañ grandeur parce que demuñ ci benn élection, amul benn élection buy profilé à l'horizon. Donc rien ne les oblige à demander à ce que acteurs politiques yëpp ñëw teew, ñu waxtaane Sénégal, waxtaane Sénégal ci jàmm, ci juboo, mais également xool ci li nga xam ne mooy système électoral bi, ñu xool nuñ koy tëggaate ci wàllu démocratie et liberté, mais également ci wax nañ ci wàllu parrainage, ci wàllu en tout cas modernisation du système de vote, muy pàcc yu am solo. Maintenant ñun, en tout cas en tant que parti politique, li ñu gëm mooy même bu ñuy limiter les partis politiques, mën nañu jaar ci canal bu yomb. Parti politique buy am récépissé, dañ koy wax ne ko da nga war a def déclaration annuelle, da nga war a def bilan financier. Donc bi président saytoo ba pare, gis na ne ci lu ëpp 300 partis politiques, 14 rek ñoo ciy déclaré. Donc loolu nag du yoon. Bu dee réew mi dañuy wax ne ay kilifa ñoo jiite parti politique yi, xam li leen war. Donc déclaration annuelle yooyu daf leen war, ñu xam fan la ñuy jëlee seen fonds pour politique, mais également fan lañ ko dugal. Loolu mooy transparence. En tout cas, li ñuy fësal ak li ñuy proposer ci wàllu limitation des partis politiques ak réglementé ko, mënuñu tëb rek ne dañuy supprimer les partis politiques, mais nañ leen obligé ñuy déclarer. Képp koo xam ne kii toog nga 4 at defoo déclaration annuelle, bilan financier, président de la République am na droit jël décret dissoudre le parti politique. Maintenant, ci yeneen pàcc yi nga xam ne mooy démocratie et liberté, démocratie et liberté, ñun li ñu gëm mooy la liberté d'aller et de venir, c'est une liberté garantie par la Constitution. Aujourd'hui, chaque Sénégalais a la possibilité, a le droit de vaquer à ses occupations. C'est garanti par l'article 8 de la Constitution, mais également par l'article 9 de la Constitution. Donc pàcc yooyu ak démocratie ci wàllu organe de presse yi nga xam ne dañ jël ay restrictions, war leen limiter. Donc mesures yooyu, c'est des mesures illégales yoo xam ne yi pouvoir bi war nañ ci bàyyi xel. Donc nekk allié au pouvoir, di leen digal lu baax, mais di féliciter seen action gouvernementale, terewul également soo gisee loo xam ne lii lu ñu war a mën a rafetal la, lu ñu war a mën a parfaire la, nga wax ko, yàqul dara. Donc dialogue national pour un Sénégal uni vers le développement, mais pour le peuple sénégalais qui est souverain. Merci beaucoup.
Merci à vous, jërëjëf, merci beaucoup. Donc ñu déggoon ko moom, ñu daal di déglu Oustaz Modou Fall.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax. Sama teewaay ci dialogue bi, teewaayu mbégte la, teewaayu ñëw wuy si woote président de la République mi nga xam ni moo wax ni képp koo xam ni réew mi ñor na la, na nga ñëw ñu toog àndandoo waxtaan lépp loo xam ni mooy jëmale Sénégal kanam, ñu bokk ko waxtaane. Ma bokk ci Sénégalais yi, am carte d'identité Sénégal, bokk ci réew mi, moo waral biñ ma invité, man tam ma bàyyi li ma jàppoon lépp ñëw teew.
Ñu ngi naan est-ce que am expérience ci wàllum politique ba tax tey jii nga teew fa?
Non, xam nga, xalaat bu baax ak xam-xam bu rafet du politique. Jotaay boo xam ne day jëmale réew mi kanam, loolu boroom xam-xam lañ fa gën a séntu, parce que ñun ñoo leen mën a wax lan la yonent bi wax ci jàmmoo, lan la yonent bi wax ci boole ay xol, lan la yonent bi wax ci réew, nan la ñuy fexee ba jikko yi defaru. Loolu ñun ñoo ko mën a wax, ñun ñoo ko jàng. Ñoo Dafa am solo trop ci dialogue bi.
Waaye dafa am solo ci dialogue.
Mais sànq remarqué naa ni dialogue bi, mboolem point yi nu yëkkati yëpp, point bu intéressant la. Amul benn point boo xam ne tey dañ koy yëkkati ñu ne point bii nangam nangam. Point yëpp dafa am solo, te lii dafa jot ci Sénégal nag, ñëpp bokk toog waxtaan, ñu xool li jëmale Sénégal kanam, ñun ñëpp ñu àndandoo ci, parce que loolu mooy dëgg. Xuloo bi amul solo, xeexoo bi amul solo, mën nañoo bañ a bokk gis-gis, mais li am solo mooy boo gisee lu baax, apprécier la. Boo gisee loo d'accordul it, nga ne d'accorduma, mais defee ko ci anam bu rafet ba nga xam ne ñëpp dinañ ko mën a consommer.
Yenn saa ñuy dégg ne parfois Oustaz Modou Fall dafay classe peut-être yooyu, tey boo teewee xëy na dina jaaxal ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi seetaan également.
Non, mais xam nga, man li may wax rek, li may def man du classe. Nee naa leen fexe naa ba am indépendance boo xam ne lépp loo xam ne d'accorduma ci, dama naan d'accorduma ci. Lépp lu ma apprécier mu rafet, dama naan lii apprécier naa ko, rafet na, d'accord naa ci 1000 %. Mais nag gars yi liñ bëgg mooy ngay tudd yu rafet yi, yu xaw a kii yi nga bañ cee prononcé wu. Mais man nag damay wax fii, di wax fii. Xëy na nag gars yi duñ bëgg yenn saa yi nga gis yenn défaut yi wala yenn erreur yi wax ko. Moo waral souvent man bu ma waxee rek, après dañuy def retour.
Yaag patriote yi quand même yéen a far.
Maag ñëpp ñoo far, mais xam nga maag ñoom nag Iran Irak la. Maag ñoom moom match derby la, Barça Real la. Mais bu yooyu yëpp jeexee, ñoo bokk Sénégal, Ñoo bokk réew mi. Tey am na ñoo xam ni ay message lañ may envoyé: "Oustaz, damaa kontaan bi ma la gisee ci dialogue bi, damaa kontaan." Nga gis ni réew mi ñëpp jàmm moo leen ñor, ñëpp bennoo moo leen ñor, ñëpp lu jëmale Sénégal kanam moo leen ñor. Te wax dëgg Yàlla, tey jii day c'est la première fois may doog a gisanteeg Diomaye, c'est la première fois may doog a gisanteeg Ousmane Sonko. Mais li ma jàngat ci ñoom, ay nit ñu baax lañ. Li ma jàngat ci ñoom, ay nit ñu modeste lañ. Li ma jàngat ci ñoom mooy ay nit lañ yoo xam ni intérêt Sénégal intéressé na leen. Yàlla na leen Yàlla gunge xéewal, defal leen jàmm ba seen yéene ci Sénégal ñoom ñëpp Yàlla mottali ko ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nañ, merci beaucoup, kontaan naa, jërëjëf, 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 merci.
Ayca, waaw, venez ñu clôturer. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Maa ngi leen di delloo nuyoo bu baax.
Maa yi président jël si dialogue bi ak aussi discours yi nga xam ne parti politique yëkkati nañ ko, ban gis-gis nga am?
Waaw, sant président de la République rek d'abord ci convocation dialogue bi. Sénégal, dialogue dafa bokk ci ay baaxam. Te itam période bi ñu jël léegi ñoom 2021 ba 2024, nguur gi di soppeeku, yu bëree bëri dafa xew. Du lu bees nag, waaye lu gën a métti la. Loolu nag dara warulu ko lu du way politique yi. Moo tax li ma dégg fii mu wax ne nañ ko waxtaanee, nañ ko waxtaanee, mais bañ ko def nag ci waxtaanu politique politicienne. Ndax boo seetloo ñun nii bi ñu ñëw tey, dañu invité woon ci turu Force paysanne, ñu war a représenter donc ay kuréelu baykat, sàmmkat ak nappkat. Ba biñ ma waxee sax ne ma pencoo lañ bëgg, ma ne ah, bu leen yem ci pencoo rek, ndax pencoo ñu dëkk ca penc ma rek koy wax. Nun nag dañoo talul penc, ñun ña ngi ca tool ya, ña ngi ca tefes ya, ña ngi ca wind ya. Su ngeen di pencoo nag yéen di yemale ko rek diggante aéroport bi, palais bi, Assemblée nationale, léeg-léeg sax ngeen dem obélisque marche, ku ci ëppal ñu yóbbu la Rëbës. Ñun loola fekkee wuñ ko. Su ko defee nag yi mu fi jot a wax daal, buñ ko waxtaanee nañ ci béy xel nag, kenn ku ne nga gis ca sa bopp. Mooy baykat yi, sàmmkat yi ak nappkat yi, ñu xam ne ñoom politiciens yi nga xam ne dañoo toog ci kaw réew mi te bu jafee ñoom ñoom ko lëjël, waaye du ñi nga xam ne ñoom économie bi ci la ñuy dox di toujours. Te politique boobu gannaaw ñooy définir nag sunu économie réew, ñoom itam politique économique boobu nañ ñuy boole ci waxtaan wi. Ma jàpp ne nag su fekkee ne def nañ ko ni ñu ko war a defee rek dana baax. Prise de parole nag yi ñu jot a dégg gum, boo xoolee dañ ko yemale rek ci way politique yi, waaye jartu na nag buñ demee ba ca commission ya ñu fexe ba ubbi ko ni nga xamee ne demoon nañ ba gëstu xam ne ku ci bokk war nañ la ci boole, ñu indi ci ñi nga xam ne dañuy napp di sàmm di bay. Loola wax dëgg Yàlla defe naa ne dana am solo.
Jërëjëf, merci beaucoup, kontaan nañu lool. Donc ñu mujjee rek si sunu papa ci mu ngi noonu. Papa, nuyu nañ la bu baax a baax, di la dalal, ñu bàyyi rek nga nuyoo, présenté wu Sénégalais waaye
Moustapha Al Karim. Waaw, ma jege, ma jege, waaw. C'est bon, ça va, kii ko déedéet grand.
Déedéet, Assane.
Waaw, grand, bàyyi ko, bàyyi ko.
Voilà.
Waaw, Bouna Alboury Ndiaye, secrétaire général du Rassemblement national démocratique, RND.
Parti politique yëkkati nañu kàddu, ban jàngat nga am ci mbir mi?